SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dal leen ak jàmm. Njaw ma ngay desandiw xambin ci coowal koppar yenu lubal ci Covid 19 bi. Ubbil journal bi di Réew mi Quotidien. Ñu ni wooloo gum ci coow loolee, am na ñoo xamante ni nag ñi ngi déposé ay caution ngir mën a mucc ci kaso bi. Journal bi ne ak lu ci mënti am, ñi nga xamante ni nag dañ leen ci teg loxo, daanu diis mën na leen ci fekk, mën nañ dem sax ba saisir OFNAC pour enrichissement illicite. Amadou Ba di député Pastef nee na nag fan yi di ñëw di ngeen gis ni yoon dana yëngatu bu baax a baax, ndax am na ñoo xamante ni nag dina leen ci woo, te bu du joxewul ay firnde yu leer, yoon dina leen teg loxo. Le Quotidien yéen kaay ni parquet bi moom ubbi na saaku ceeb yi, te ki fi nekkoon DAGE yu ministère du développement communautaire, yoon teg na ko loxo, ndaxte nag dañoo nemmeeku ay surfacturation yu toll ci 2 milliards ci sunu koppar yu mu def. Libération yéen kaay ni Moustapha Ndiaye moom nga xamante ne nag importateur u ceeb la, am na ay kàddu yu mu dénk enquêteurs yi ginnaaw bi amee ay laaj yu nga xamante ne nag enquêteurs yi laaj nan ka ci mbir yi. Ñaari ancien DAGE yi, mu di bu ministère des femmes et développement industriel di Bamba Amar ak Omar Ngala Faye, ñoom ñaar ñëpp nag am na retour de parquet. L'Observateur ni moom Moustapha Ndiaye moom muccagum na. Vox Populi ne pourtant nag Bougane lii yëpp waxoon na ko Macky Sall ci atum 2022, nee na ko monsieur le président, am na business bu mag a mag bu nga xamante nag moo ngi am ci Covid 19 bi, te business bii nag moo gën a garaaw Covid 19. Mu ne ko monsieur le président, mbaa xam nga ni li fi xew nii bu sottee loxo dina dar gémmiñ. Mu ne ko dama la ko ñaan, monsieur le président, arrêtel guerre gi nga xamante nag moo am, te ñi koy def du ñenn ñu dul agent administration yi. Mu ne ko monsieur le président, mbaa xam nga ni gannaaw guerre gi am na ay surfacturation yu doy waar yi nga xamante nag sunu agent yooyu la ñu ngi koy def. Ca jamono jooj nag njiitu réew mi woon di Macky Sall fulaalu ko, faalewu ko, toppatoowu ko woon, dégluwu ko woon tamit. Source a ne ak lu ci mënti am, ñi nga xamante nag dañ leen teg loxo ci coowal koppar yéen a luubal ci feebar boobu di Covid 19 bi, ñoom nag week-end bu gudd la noo am, ndaxte nag am na samedi, dimanche ba ci altine bii di ñëw. Enquête yéene kaay ni man li ma jaaxal mooy dossier Covid 19 bi lee, ginnaaw bi procureur yi jàkkaarloo taskat xibaar yi ba léegi opposition bi kenn déggu leen ñu yee ci yàbbi ji, ñoom ñëpp nag ñu ngi ci seenu ruq. Nee na moom loolu moo ko jaaxal, moo ko yéem. 24 heures yéene kaay ñëw ak ñun ci njàng meek njàngale mi. Nee na syndicat bi di SUDES mi ngi ŋàññi anam gi nga xamante ne nag noonee la ñu doxalee ci recrutement 2000 jàngalekat yi. Doudou Ndiaye di secrétaire général adjoint bu SUDES moom nag li mu bëgg moo di ñu siiwal liste bi nga xamante ne nag moo di liste 2000 jàngalekat yooyu ñu daal di recruter. Malga Sonko moom mbir mi nag da koo naqare, moo tax nag muy yamale kile di Doudou Ndiaye ba noppi nag di avertir rumeur yi nga xamante ne nag moo jib fan yi ci recrutement wu 2000 jàngalekat yooyu le, te dara du ci dëgg. Mi ngi woo acteurs yi ñu def seen kéem kàttan, booloo doon benn, liggéey ngir tabax système éducatif bu am doole. Ca jamono jooj nag jëwriñ bi nga ko dénk di Moustapha Mamba Guirassy di def liggéey bu am solo, ndaxte ci wàllu CAP ak CEAP signé na admission wu 2432 jàngalekat. Ministère de l'éducation nationale di ko rafetlu bu baax a baax, ndaxte nee na lii dafa ñëw saafara yenn ci seeni jàngoro, ndax ci weeru mai atum 2024 10,512 jàngalekat ñoom ñoo bénéficié wu ci arrêté bi nga xamante nag moo ñeel wàllu admission bi. Ci atum 2022 nag 6,517, ci atum 2023 5,727 jàngalekat ñoom nag ñoo bénéficié wu ci arrêté admission bi. Walf Quotidien ne jamono ji nag syndicat yi ñu ngi wëy rek di déposer ay préavis de grève. Moo tax yéenekaay bi nii syndicat yi ñoom nag pression bu métti la ñu tekk nguur gi. L'évidence yéenekaay ne jamono ji nag secteur pêche bi mi ngi dund jafe-jafe yu metti, moo tax nag acteurs yi li ñu bëgg rek moo di ñu tekk ndomba tànk ki lee di seen jëwriñ di docteur Fatou Diouf. Nee nañ ñoom seen jëwriñ bi dafa tële. L'info yéenekaay ñëwaat ak ñun moom ci exploitation pétrolière bi ak gaz bi fii ci Sénégal. Nee na nag Birame Souleye Diop di jëwriñ bi nga xamante nag moom lañ ko dénk lii nag ñaan wu nangu la ci moom. Le Soleil yéenekaay di rendre hommage Moustapha Diop, nekkoon fi nag artiste comédien, génn àdduna 13 fan ci weeru avril bi ñu weesu. Journal bi nag di dellu siwaat ak ñun ci jaar-jaaram ak liggéey bu am solo bu nga xamante nag def na ko ci langu théâtre bi. Tàggat yaram ak Rewmi Sport, CAN U20, Serigne Saliou Dia siiwoon na liste joueurs yi nga xamante nag ñoom la war a yóbbu ci compétition bi. Final CAN U17, coup d'envoi bi jàpp nañ ko bu 2 waxtu ci ngoon jotee. Record yéene kaay ñeenti sélection ñoom nag ñoo jot démb drapeau national bi. 180 athlète dina leen xaar nag ci 10 dëkk. 10,5 million moom lañ génnee mooy budget bi. Khady Diène Gaye di jëriñ bi ñu dénk tàggat yaram di ñaax gaynde yi bu ñu demee ñu ànd ak fulaak fayda def leen tax a jóg. Ca jamono jooj nag njiitu fédération sénégalaise de football di Augustin Senghor moom nag mi ngi dellusiwaat ci AG élective fédération bi nga xamante nag jàpp nañ ko ci weeru ut bii di ñëw. Libération yéene kaay ñëwaat ak ñun ci musiba mbaaba kumba bi am agence Attijari Banque bu nekk ca Kédougou. Mu ne directeur ba de moom moo doon Vidé compte client yi nga xamante ne nag ñoo nekk ca biti réew. Lim ci jël ci koppar nag takku na lool sax. Bakary Samb di kenn ci client yi nee na moom ci atum 2022 ba léegi weer wu jot dina def lu mu néew néew ñetti virement, te li mu nemmeeku ci kontam moo di liñ ci doon dompat jàpp na 10,000 ba ci 100,000. Waa DC nag ba nu tegee loxo directeur ba, nekkee moom daal danoon soppi numéro compte CBAO mobile yi client yi nga xamante ne nag ñoo nekk ca biti réew. Ba noppi nag ñoom daanu jot code de validation, daanu jot benn message bu nga xamante ne nag dina leen wane ni ñoom peste nañ seen xaalis. Ñu yendoog jàmm.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.